Salaamaaleykum sénégalais yi.
Naby Vision.
Tey xol bu metti nag laay waxee, parce que village lëmb ñi fa nekk ñëpp feebar asma ndax benn nit bëgg alalam tax village bi lëmb ñëpp nekk dans la merde boobu ba léegi. Te ku génn manifesté wu, ñu woo homme de tenue yi, ñu jàpp la, dóor, napp ñenn ñu dugg yóbbu ci kaso, ñëpp bàyyi mu sedd, ñu ko ne defaat lu leen neex. Mooy layus ma leen doon wax démb, borom Ciments du Sahel. Waxoon na leen Ngoundiane am na fa hectare yu dul jeex, xeer yi ñuy defaree tali yu ndaw yu am yi nga xamante ni moom rek presque Sénégal ba mu daj moo koy jaay ñëpp, di ko jaay Afrique ak fépp. Layus boobu dafa am benn village bu naan Ngoundiane, fan la camion bi yépp di jaar di jëli ji kew bi ñu soxla pour yóbbu ko Ciments du Sahel. Moom la ñuy defaree seen après COGECA jël li mu war a jël, ñu boole yépp, après si la ñuy defaree seen ciment.
Naby
Village boobu mooy village bi nga xamante ni ba fa Sonko jaaree, benn responsable APR ëppal leen ba xeex am fa, si la ñu jàppoon garde corps Sonko yi, limousine ak ñooñu, tribunalu Mbour. Mi ngi jas Cigi, village Cigi. Est-ce que xam ngeen tàng Ciments du Sahel ay camion Cigi la ñuy jaar nii, romb ak doole, poussière boo xamante ni te xeer yeeg poussière bi jug dugg village yi, dafa dem ba xobu mango yi dafa xonk cur, mango mëntu fa sax. Village bi dan kaa nooy ba ñëpp asma. Dangote ñëwoon bëggoon fa moom it di jaar di fa jëli, lay doon leen siis naan leen noo fii sama yoon la, xaw ma lan ak lan, wut leen seen yoon bopp. Te layus moomul yoon, moomaanul yoon. Sénégal ñun ñoo moom suñu yoon, ñun moom suñu village Ngoundiane Cigi, ñun ñoo ko moom, ñun Sénégal. Ba pare maire ba fa nekkoon, maire APR la, Mamadou Ndione, moo doon directeur COSES. Bi villageois yi dëgëralee tuuti, moom it mu xaw a dëgër tuuti, layus boole ko Macky Sall, Macky Sall dàq ko COSES. Léegi maire la rek, maire foofu. Te seen nguur wàcc na. Maire boobu boo deful ndànk, maire boobu moom moo nar a lëkkaloog ñoom, lanu nar a am lépp mu jël ko, xam ne ñoom après dañuy tëb, day tëb ci ndiw ma ko ci affaire yi. Mais li ci gën a am importance mooy 6 kilomètres la, benn 3 kilomètres yoon, beneen 3 kilomètres. Li ñu laaj layus na leen ko goudronel rek, ndax poussière biy jug di dugg ci village yi, villageois yi yëpp a asma, mag ak ndaw ak yëpp. Layus lu ko neex la fay def, nawet daal la fa dul jaar, ndax nawet yoon bi day yàqu-yàqu, ndax camion ya fay jaar ba am kam. Bu nawet bi jeexee mu indi ay remorque yu mag lay loué, du ay otom de, ñu dem tàtte yoon bi, xool fi am kàmb, ñu defaraat yëpp ba yoon bi tàlli, mu commencé waat. Bu booy bëggee manifester, mu woo force de défense et de sécurité yi nekk Thiès, ñu ñëw sànni lacrymogène, napp booy, menacé leen, jàpp benn ñaar, après lépp kal, booy toogaat. Maanaam daal benn nit Layus, ce connard de Layus là bu Ciments du Sahel ak raqam Boris Layus bi gën a yées li Yàlla sàq ci Libanais. Boris Layus mooy nekk COGECA, moo koy gérer, yor fa nag benn juriste, yor fa benn juriste boo xamante ni moom it ci ñu gën a yées, gën a yées ci àdduna. Juriste bi mi ngi tudd Mahamba. Juriste bi gën a yées day maral Boris Layus ay taatam. Gën na soxor ci sénégalais, parce que Boris Layus nee na ko bi ne COGECA nga xamante ne bu dul ñoom ciment bi kenn du ko defar. Boris Layus boobu, Mahamba Boris Layus nee na ko: "Chef, bu dul sanctionné dama lay dàq." Lu Boris Layus bëgg mu ne ko acca. Te Boris Layus sa dàq fen lu Yàlla sàq. Kuy fen da ngay dem ci kooku toog. Bu toogee ak yow nag ak làmmiñ bu neex bi ba wax ba jeexal, boo ko joxee ginnaaw mu daggal la. Suba nga ñëwaat mu lay xulli ay bët. Fen rek lay def. Mook Layus benn famille. Layus bi def deal avion beeg Macky Sall benn famille. Léegi Layus boobu nag, village Cigi boobu laa bëgg a wax dara ñu dégg ko. Village Cigi bi, man sëy maa leen ko wax, juin damay ñëw Sénégal incha Allah bi isnillah. Juin déjà am na ñu fa nekk ba pare, On s'est bien organisé, ña nga fa ni tekk rek, nee naa leen ni leen tekk, ñu ngi toog di xaar. On s'organise ñun ñëpp suñu biir. Layus, lii ñun ñoo la ko wax. Layus bu Ciments du Sahel, Macky Sall bi sa baay nekkatu fi de, bi nga doon defal sa banditisme nekkatu fi. On interpelle le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine, ministre le Martin Faye de la gendarmerie, ministre de la Justice Ousmane aussi, ñu ngi koy interpellé. Gu joxul dërëm, fayul taxe, joxul dërëm village bi. Xaw ma ndax mairie boobu comme affaire ko moom, xaw ma ndax ñi ngi fay verser mairie bi war ka def ci village bi, defuñu ko, wóoruma. Te mairie bi boo fa demee dag leen yërëm. Loo xamante ni Ciments du Sahel la nga fa, Dangote nga fa gën a yées ñëpp. Dangote ñoom seen tali bi ñu defar ci digg nit ñi lan ko defar, ci bunt kanamu nit ñi nii di romb ak poussière bu amul fenn, di cuuraay village ba ñu bëgg a dee, te kenn du wax. Ku wax FDS yi gi, ñu woo FDS yi ñu ñëw, ñoom il applique, après il part. Dama leen sax yërëm parce que régime bee fi nekkoon. Mais Layus, lii man maa la ko wax tey, bindal tey la 27. Su ñu ñëwee ak ñi organisation bi ñuy organiser, jàppal bàyyil yoon yi ngeen di jaar yépp la ñuy fatt nii wala ci ne na FDS yi ñëw, télévision ñëw, ñu jàpp ñu yóbbu ñu kaso ñun ñëpp. Ñu xool ndax FDS yi villageois yi nekk ay sénégalais yërëmuñu leen ñooñu. Be bëgg-bëggu benn nit libanais jóge ca xaj ñëw ay alalu boppam tax muy emmerder tout un village, jël ñëpp feebar loo leen, mettre leen dans la merde, ba pare gas fa kàmb goo xamante ni ndox bu dul jeex a fa ne. Nee nañu ay yeew sax est-ce que amu fa. Am na benn xale bu doon sàmm bu daanu ca kàmb ga dee, ndox a fa ne bu dul jeex, kàmb gi danger dëgg. Population bi léegi dañoo ragala sax génn di dem ci talibeeg yooyu. Am na benn borom charrette bu fa benn camion mbëkkoon ba ñaari xale gaañu ci nii, am ci blessure. Il semble te yoon boobu rek la ñu mën a jaar pour jëli ji seen kew bi nga xamante ni mooy foofu rek la am. Yow foofu rek la am, mais du yow ba pare am nga xeer buy defar goudron. Layus, lan moo tax milliards yi mu gagné yépp ci àdduna mënul goudronné foofu? Ba pare ñu def fa ay doodaan, oto camion bu fay jaar jaar fa ndànk-ndànk. Mais lan moo tax Sénégal man biiw nit ak santé nit du dara ci ñoom quoi. Am rek, alal rek, alal rek. Ce connard de Layus, ñun ñoo la tëkku, ñun sénégalais yi. Basta, basta et basta. Macky Sall nekkatu fi. Billaahi wallaahi taalaahi laa la waatal. Sénégalais yi nekk ci ki ñi ngi taxaw armé wu, ñoom ñëpp a ngi ni tekk di la seetaan. Fii ak hiver bi nii, hivernage bi di ñëw, da ngay arrêté bi, du doo reprendre say service yow. Lii ñun ñoo la ko wax. Foofu bu ñu ko goudronnéwul, camion dootu fa jaar, di nga arrêté sa cimenterie bi. On interpelle nag tous les autorités, wax nañ leen, parce que c'est la santé et la vie des gens qui sont là-bas. Il faut ñu respecter santé ak vie ak dundu nit. Il sème le terreur au Sénégal, ce Layus là, il nous emmerde en fin de compte. Dangote ñëw moom it di emmerde, di romb foofu yëpp. Bàyyi boo ñu def seen coalition goudronné foofu, wala ñoom ñëpp seen cimenterie fi yoon bi ñuy jaar dana dagg nii wala ci ne, wala ngeen ñëw jàpp villageois ba yëpp yóbbu kaso tëj, boole ci ñeneen ñoo xamante ni dañuy ñëw pour jàppale villageois yi. Lii ñun ñoo leen ko wax, dafa doy. Sénégal appartient aux Sénégalais. Du ngeen ñëw jël suñuy ressources ba pare di maltraiter suñuy doomu sénégalais ci société yi en complicité avec des sénégalais connards yu nekk seen wet di leen maral seen taat. Lu toll ne Ciments du Sahel amul syndicat. Temps yaa ngi jéem a daw di jéem a lijjanti benn syndicat fictif. Dangote amul syndicat depuis 2018, Cogeka amul syndicat. Maurice Layus ne fa un grand menteur bu taxawee di wax ak yow. Man ñooñu non, man maa war a nekk inspecteur, ñëw di leen inspecté, taxaw ñuy wax sama kanam ba ma xool leen. Man ñun nekkuñu ci ay promesse de 1 plus 1 égale 2 et basta, on avance. Lii nag benn message bu ndaw la, bëgguma woon wax sax si yéen tey. Message bu ndaw la rek. Continuez à maltraiter les Sénégalais dans votre entreprise, di leen fay ay minable salaire yu ndaw, di jël ay milliards yéen di yóbbu. Ak village yu ci bi di ngeen ko defar ba pare lay jël ay bourse lay jox école yi chaque année, def ci Ciments du Sahel pour ñu publicité ko ci 0 franc. Qui c'est un vrai connard. Mais ils vont voir. Lii ñun ñoo leen ko wax. Yoon yooyu, tôt ou tard yoon bi dina dagg, kenn dootu fa jaar. Continuez comme ça. Wasalaam gars yi.